Ousmane Sonko muy ab comité de veille boo xam ne jeunes yi ñoo ko def ci buntu këram, ne nag foog ñaaw ci seen bakken ngir mun a dem. Kaay ñu fekkee mën nañ la jël. Voilà, naka nga tudd?
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Seydina Fati.
Nga jógee?
Man maa ngi jógee fii Belfort fii nii.
D'accord, alors sa teewaay ci buntu Ousmane Sonko la moo ko waral?
En fait, man sama teewaay si fii nii, ñëpp xam nañ ko, parce que tey jii nii c'est pas l'appel que ñuy wax lu bëri, parce que gis nañ Sénégal fii nii depuis 2021 ba tey, nooteel bu ñuy teg Macky Sall ak gouvernement am, sale comploteur yi ñuy sale comploteur yi, gis nañu lu ñuy def, parce que c'est pas normal. Ousmane Sonko sénégalais la, sénégalais comme Macky Sall. Ousmane Sonko bu gënoon nekk Macky Sall sénégalais, comme Macky Sall gënu ko doon sénégalais, parce que Macky Sall benn branche rek lañ ko xamee, bañ na ba mu ne man ne ko Bandung mooy Fuuta. Ousmane Sonko nag Sénégal lépp la. Boo ñëwee Casamance nga ne fii la dëkk, nga dem, yaa ngi dëgg. Kon tey jii nii lu problème bi, lu ma mën a wax Macky Sall lu gàtt la: bu yaakaaree ni général Moussa Fall ak nu mu tudd ak Antoine Félix Diome, Antoine ñàkk Diome, ak procureur bi ak gendarmerie bi, bu yaakaaree ne boobu moo ñu mën a dal ñun population bi, day nax boppam, parce que gis nga population bi dafa déterminé wu. Ñun fu mu toll nii gisuñu leneen lu changement. Macky Sall na dem, yaa ngi dëgg. Bu bëggee nag affaire yu gën a ñaaw dina ñaaw.
D'accord, bi nga gisee Aïda Mbodj, docteur Cheikh Tidiane Dièye ak ñi mu àndal, lan nga yëg?
Ok, gis nga Aïda Mbodj, ñun amuñu lenn luñ koy wax, luñ koy approché, parce que kooku noonu daf ñu wan li nga xam ne daf ñu wan ni moom ñu gën a gore, parce que gis nga Ousmane Sonko tey jii nii boo ko bëggee, jeunesse bi moo lay bëgg, yaa ngi dëgg. Ñun bëgguñu traite buy topp Ousmane Sonko. Gis nga boo xoolee jeunesse bi nii amu fi traite. Ñun ñëpp dañuy xeex, lu ñuy xeex dañuy gën a suñu dërëm yi di ko teg si Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu ñu ñàkkee rek, bu ñu ko ñàkkee, ñun jeunesse bi ñun ñooy torox.
Mais yaakaaroon ne opposition bi tàmbali naa tas, ku ne gis na diggante mag Barthélémy.
Waaw, loolu opposition bi bu tasee moom ñoom la, parce que tey jii nii ku nekk loolu liggéey loolu la Yàlla di fay. Ousmane Sonko lu mu liggéey nii moom, même bu ñëpp demee topp Macky Sall, di nga xam ne Ousmane Sonko, pour mu leer leen, le 24 midi laa la wax, midi, billahi wallahi tallahi, Ousmane Sonko daan leen. Parce que gis nga fii nii Macky Sall fii la lii la soxla ci moom, lii daf ko war a wan ni moom population bi daf ko suur. Parce que gis nga Macky Sall, Barthélémy Dias dem na si Macky Sall, gis nga keroog Khalifa Sall luñ ko traité. Lii moo lay wan ni Macky Sall war na muus, mais dof la, Macky Sall dof la. Yaakaar naa ni Macky Sall lu muy lam-lam li yëpp, ñun ñoo ko gën a déterminé. Bu engagé 10, ñun engagé nañ 100, dañuy tëj suñu place yi di ñëw. En tout cas li ñu ko mën a wax rek mooy na dem rek, bu bëggee jàmm affaire rafet na dem.
Voilà, ñu jël keneen moom it mu daal di wax rek ci li nga xam ne tey jii moo ko andi ci Ziguinchor. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna.
Naka nga tudd?
Amadou Niane.
Fan nga jógee?
Thiès laa jógee ñëw
Voilà, lan moo tax nga ñëw tey fii ci Ziguinchor ngir jàppale Sonko?
Ñëw fi rek pour taxaw am yaakaar ci nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko ak li mu ñu yàgg a wax. Mu yàgg mu am fu mu am jaar-jaar bu nga xamante ni am na ko, mu nga xamante mënoon na fa am terange addinaam ak àllaaxiraam, toog fa am fa alalam, jaamu fa Yàlla. Mais def bi nga xamante ne gis na ni Sénégal ak yorin bu bon bi nga xamante ne moom lañ ko yore, mu pare pour sauver Sénégalais yi, mu tax mu sacrifier boppam ci lépp. Ousmane Sonko dafa ñàkk lépp ndax Sénégal. Loolu tax moo tax moo ma jaral ma déplacé wu Thiès ñëw fii nga Ousmane Sonko loolu mu ñàkk pour Sénégal, ñun ñu delloo ko. Ousmane Sonko deselatuñu dara, ñun loolu ñu pare pour delloo ko ko. Loolu mooy suñu déplacement pour ñëw fii nga xamante ni moom mooy Ziguinchor. May wax ci beneen affaire mooy gis nga effort yi nga xamante ni war nañ ko def buñ sàgganoon bañ jàpp Ousmane Sonko, bu dee 20 la, ñun buñ defee 5 kenn du laal Ousmane Sonko. Gis nga peuple xajul ci kenn. Kon waruñu seetaan ba nga xam ne dañ téye président Ousmane Sonko ba pare ñuy soog xeex. Déedéet, xeex bi avant la. Gis nga li ñu del ci projet bi passé, waratuñ seetaan mukk lu mel noonu di am. Te dañu wax Macky Sall ni ko Ousmane Sonko moomeelu Sénégal la, te moom donnuwul Sénégal ci baay, donnuwu ko ci maam, donnuwu ko ci benn mbokk. Dañ ko foolu wóolu woon fal ko, doyal nañu ci moom, keneen lañ bëgg a fal muy kan? Président Ousmane Sonko. Loolu moo tax ñu ñëw fi départ Thiès ñëw pour fekk si fii nga xamante ne mooy askanu Ziguinchor, pour ànd ak ñoom, pour wan leen ni Ousmane Sonko du moomeelu Ziguinchor, moomeelu Sénégal gépp la.
Voilà, ñu leen di wax rek ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, ñoo ngi fii ci Ziguinchor, buntu kër Ousmane Sonko. Gis ngeen nag réaction yi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy tàmbale am. Gis nañu jigéen ña nekk ca Bois Sacré, nam sax waxuñu, waaye def nañu seen ay démonstration ba noppi. Ñi fi nekk it nee nañu xeex bi tàmbali na, ndax xel mënut a nangu ñuy bàyyi ñuy yóbbu Ousmane Sonko nañu ko defee woon, condamné ko ci dossier diffamation beeg yu ni mel. Di leen wax daal ne lépp loo xam ne xew na fii ci Ziguinchor, ngeen bëgg koo xam, bu ngeen ci àndee ak ñun dina leen ko jox en direct ci biir Sans Limites TV. Kon nag internet yi, ñu wax leen ne ba tey rek ñu ngi fii ci Ziguinchor. Maa ngi leen doon wax léegi li waral nag tey jii coow li ne fii, moom mooy dossier Ousmane Sonko bi nga xam ne nar nañu ko jugé le 16 bi ñu ñëw, ci dossier bi nga xam ne ñu ngi koy toppee viol ak menace de mort contre la personne de Adji Sarr. Ñu ne nag du dem wuy ji ndax moom dafa woote li ñuy woote désobéissance civique. Tax na lépp lu jëm ci kan la ku ñëw, kan moo nekk fële, moom moo ñëw wala dafa yónnee? Dafa yónnee ay élément am la, ay élément kan la? Doudou Ka. Ah waaw, mënaguñu ko xam nag. Xam naa dinañu bu ñu paree Babacar ñu jéem a dem ba xool fee ba xam, wala bu fekkee sax mën nañoo jokkoo ak moom téléphone pour xam rek exactement li nga xam ne ndaw yi ñu ngi koy wax. Waaye ku ci nekk, ñu ci bari ñu ñëw fii ci buntu kër gi, dañuy gis ne dañoo jël drapeau bu Sénégal teg ko ci seen kaw, ne nag tey amul nelaw, waaye itam duñu ñibbi ndax fii la ñuy toog. Sànq gis nañu soxna Aïda Mbodj, ku ci mel ni président Malick Gakou, docteur Cheikh Tidiane Dièye, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw apporter seen soutien leader bu PASTEF, ne daal du wet benn yoon ci li nga xam ne moom mooy xeex bi. Bu yeboon xelam daal.
La situation n'est pas une situation ordinaire. Le fait de filmer les gens, ils sont tous cachés et vous serez les responsables.
Non, nous ne sommes pas des responsables. Parce que d'abord, monsieur, D'accord, nous faisons notre travail, nous avons une autorisation des gens pour prendre des vidéos.
Vous faites votre travail. Qui vous a autorisé?
On a demandé l'autorisation. Il y en a même des gens qui nous interpellent pour qu'on le vienne en interview.
Je vous a dit.
Oui.
Je suis venu vous indiquer.
D'accord. Maintenant, vous pouvez vous présenter, s'il vous plaît?
Je vous dis que je vous ai dit. Je ne filme pas les gens parce que vous les filmez. Je ne filme pas les gens parce que l'image, ça va où? Ça va s'arrêter où?
Ça va?
L'image, ça va s'arrêter où?
Ça va pas.
Doudou Ka, bu ngeen tax a déplacé jàmbaar, kaay leen taxaw fii. Bokku ci dëkk bi.
Dama yaakaar ne
Donc ñu leen di wax rek ne
Fi la nekk, fi la dëkk.
Doudou Ka mi ngi fii, fii la dëkk, ñoom
Fi la dëkk fii. Loolu bu mu Fi la dëkk fii.
Bu ngeen déranger.
Yaa ngi dégg, fi la dëkk. Xam nga boo gisee
Déplacé pour Doudou Ka.
Da ngeen war a moytu nag, parce que ñun dañuy infiltré, dañuy infiltré, dañu war a moytu bu baax.
Doudou Ka bu mu tax a déplacé.
Dañu war a moytu bu baax, dañuy infiltré wu. Yow mii demal sa bopp, xam nga ki ngay àndal, yow xam nga ko bu baax. Bu fekkee ne dañ ñëwoo ko, dama signalé gars yi nga xam ne nii la fi ne lii nii wa amuñu droit.
Doudou Ka bu mu tax a déplacé.
Combat bii nii waruñu ko perdre, combat waruñu ko perdre de, combat waruñu ko perdre de. Ñu xam ne ko war a defee, ñun ñoo ko moom, dañ koy xeex, voilà.
Lu mu leen tere rek tere nañ ko. Comme jël nañu affaire ñu arrêté ci kanam, loolu laa bëgg wax sànq, ñu arrêté ah, parce que c'est pas tout.
Fii lañ dëkk, ñoom fii lañ dëkk.
Arrêté. Waaw, kii woo ma arrêté si kanam.
Ñu bëgg di xool.
Kii woo ma arrêté. Ah waaw.
Gerte yëg.
Alors internet yi, ñu sant leen baax, gërëm leen, doon leen woon rek li nga xam ne moo fi jotoon na am fii ci buntu kër Ousmane Sonko. Di leen wax ne ngeen resté connecté, ci kanam tuuti rek nañu dellusiwaat ngir bu fekkee ne mën nañu am yeneeni xibaar. Li nga xam ne itam wax nañu ko, dinañu jéem a xool ba xam ndax mbir mi noonu la demee ak lu ci munti am daal. Lu ci bari ci ay ndaw ñi ngi tàmbalee di ñëw fii.